Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax a baax ànd ak yéen ci Live SN, la télévision près de vous, comme ni ñu koy defee chaque fois, di ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di actualité.
Du Live SN dong. Yow Mënoo bàyyi Live SN bu ñuy def.
Live SN.
Lii Collaboration la.
Moom laa yor.
Live SN ak Trace 221. Yow bu ñuy nii rek nga naan Live SN, Live SN, ay dimbalu nu.
Waaw, mais moom bu dee man Live SN laa yor, moom laa jiital kay, foog mu wax ba pare. Soo koy
Waaw, léegi boo nee la Live SN, xaw ma la télé prévision de vous, la télévision près de chez vous. Mais neel Trace 200. Mais Vito, yow suñu collaboration, est-ce que duñ ko bàyyi?
Waaw, doo xaaral léegi. Léegi mbokk yi.
Yow fii lañ ñu boole xaalis nga lekk.
Xaalisu lan la ñu boole?
Yow nit seetaan ñu ci internet bi ne ma ne duo bi dafa maa neex, yónnee la 200 000, nga woo ma ne ma Jaañ maa la yónnee sama 100 000, an sama 100 000?
Man mii ñu yónnee ma 200 000 wala 500.
Vito.
Jaañ.
Nit woowu la yónnee la 200 000 ci TikTok bii ne la joxal Jaañ 100 yi.
Non Jaañ, gisuma loolu, Yàlla xam na ne gisuma loolu.
Waaw.
Kenn yónnee ma.
Trace 221 dégg.
Waaw kay, ñëwul foofu.
Waxal.
Alors mbokk yi, mi ngi noonu, miin ngeen ñu suñu jotaay sama diggante ak moom bu ñuy waxtaan ci li nga xam ne moo di actualité. Mu koy ànd ak moom, moo nga xam ne moo di Trace 221 TV. Moo ko moom, comme ni ma leen koy waxee, mooy PDG bi. Moo tax à chaque fois day bëgg di mu koy wax far force. Xam naa léegi damay mujjee di commencé ci Trace Trace 200.
Voilà, dee ko njëkkee sax. Del wax Trace 221 après la yéen seen bu mag ngeen, man bu ndaw laa.
Non, bu ñu catuwaay.
Yéen jiital bu ndaw bi.
Bu ñu catuwaay.
Bu ñu catuwaay.
Alors mbokk yi, mi ngi noonu, collaboration la, dañuy ànd ak moom ci li nga xam ne moo di actualité li gën a fës jamono ji ci réseau yi, à part suñu défaite bi nga xam ne moom la ñu am, sénégalais yi boobu ba léegi di ko jooy, mooy li nga xam ne moo di tiktokers yi wala influenceurs yi nga xam ne ñoo ne ci réseau yi, diggante Maman Vulgaire ak ki nga xam ne moo di Kaliphone Sall. Gis nañ ay coow dugg ci ba nga xam ne kenn ku ne di samp laaj lan moo xew. Maman, gis nañ mu defaat beneen sortie boo xam ne nii def na ko, dafa mel ni erreur ci moom la amee. Loolu lépp dinañ ko leeral ci diggante ak sama waa ji nga xam ne moo di Diagne Naar ak li nga xam ne moo xew suñu équipe nationale bi, coow li ci am. Yi nëbbu wutoon.
Fédération bi Du équipe nationale, fédération bi.
Waaw, équipe nationale mooy fédération.
Non, fédération mooy entité bi gère tout ce qui est organisation, tout ce qui est développement, tout ce qui est mise en place. Yooyu yëpp fédération moom moo ko gérer. Les joueurs, ils sont chargés ñoom ñu dugg ci terrain bi def compétition bu baax. Donc fédération bi ñoom tey dinañ dégg fédération bi teel leen bind seen plainte.
Waaw, Diagne, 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 nuyul ba pare. Xam nga Diagne, boo ñii da nga leen war a respecté, nuyul ba pare.
Salaamaaleykum mbokk yi, xaritu internetu Trace 221 ak Live SN, maa ngi leen di siyaar, di leen bëggee bu baax a baax. Collaboration la, mais moom intérêt rek lay jiital. Bu ko nit wooyee sax dana ko non, Live SN moo def interview bi te Live SN dong defe ko. Del gore, lii lu Yàlla dogal la, mais Trace moo jiitu. Incha Allah, dégg nga. Maa lay nuyu di wax onze billah bismillah ina wan Yàlla, di ñaan sunu borom sàmmal ñu sunu làmmiñ ba ñuy tàmbali ba ñuy daanele, sunu borom defal ñu aafiya. Bu ñu fi waxee dara laala, bu ñu fi wax dara loo xam ne rek dina naqari nit wala muy gaañ nit. Bismillah.
Alors mu nekk lu am solo, maa ngi lay jaajëfal ci ànd gi nga xam ne ñu ngi koy ànd di ko chronique jëmale ko ci réew mi. Tout d'abord, gis nañ bu ñu gañee barki démb, biñ ñu gañee, ñëpp di am lu leen métitlu. Sur le lendemain juste rek, daanaka du mën a sax lendemain. Waaw, maa ngi ñëw, dama leen la ci lendemain bi ci lañ ñëwee gis coow yi nga xam ne moo dox ci Maman Vulgaire ak ki nga xam ne moo di Kaliphone Sall. Maman Vulgaire daal di génn def benn sortie boo xam ne maanaam taal live am ne dafa am ñu koy menacé jëmale ko ci wàllum liggéeyam, ba nga xam ne doon na waaj pour bàyyi li nga xam ne moo di ay foiram yi mu doon dëgmal, ba sénégalais yi ci bëri di samp laaj. Kaliphone génn aussi daal di ne ñooñu ñu koy tuumaal du moom, ba dëgg gi ñu ci bëri daal di koy jox Kaliphone Sall. Diagne, bi nga déggee information boobu?
La grandeur d'une personne, c'est d'avoir s'excuser après d'avoir la tort. Maanaam nit màggaayam ak nga xam nit ku baax mu ngi tàmbalee ci jaaññaar taañ tooñ Vito ba xam ni tooñ na ko, ñëw jéggalu ko. Léegi nag benn affaire rek laa wax ci Maman Vulgaire: il faut qu'elle se calme quoi. Yàlla daf ko dimbali mu jóge ci employé ba ci patron. Yàlla dimbali ko mu nekkoon ci la femme la plus influente au Sénégal di Mame Ndiaye Savon, doon ko liggéeyal. Suñu borom seppi ko fa tey, yéegal ko ci podium bi ba nit ñi di wax sax na naan moom moo nekk numéro 1 ci podium bi. Te podium bi Maman Vulgaire nekk fa woon. Je rappelle, podium bi Mame Ndiaye Savon la woon, Tutu Astou ak Jojo Glow. Suñu borom suturaal ko bañ naan moom mooy numéro 1, number one ci podium bi. À travers foire bi mu defoon, réussir ko, Sénégalais yëpp à l'unanimité wax ni c'est la première fois ñu gis foire bu mel nii. Donte foire bu ne jaar na fi, foire bu ñu koy wax xel yëpp day dem ci dabbaay mi def foire. Mais tey Maman Vulgaire, elle a défrayé toutes les chroniques ci matière de foire, def foire bu toll di noonu, def ko 15 jours. Foire bi chaque jour muy fees, des artistes les plus connus ñëw di def prestation bi. Mais boo réussir loolu, frère, da ngay moytu di def li ñu naan mauvaise communication ba daanuwaat. Yënga ni Mame Ndiaye Savon li ko bu dee classe la li ñu naan redoubler. Li tax Mame Ndiaye Savon redoubler, xam nga lan moo ko indi? Mal communiqué. Mooy jël communication war ko teg ci raay bi, teg ko ci ginnaaw raay bi. Mooy waral boo demee rek da ngay gaañ sa bopp, ba pare ñu fay fekk di nga leen gaañ. Damay ragal loolu noonu dal Maman Vulgaire. Je pensais que ni nag dina jël lecture wala observation ci Mame Ndiaye Savon, erreur bi mu def ba yenn ci sénégalais yi waaw génn ci moom. Waxuma ne génn ci moom bàyyi ko, mais mu lu bëri mu ñàkk ko daal moom Mame Ndiaye Savon ba Maman Vulgaire jël loolu noonu.
Maman, il faut que tu te calmes, il faut que ngay étudier, di réfléchir avant de communiquer. Ak lu mënti am ci réseaux sociaux, ñu ne maman vulgaire lañ ko wax wala moom lañ ko def, avant ngay taal sa live naan di wax rek, xoolal, réfléchir, waxtaan ci sa jëkkër, waxtaan ci des gens yoo xam ne am nañ xam-xam ci communication. Mais la vache, pourquoi pas maman vulgaire bi affaire yi amee, woowul ku mel ni Bijou Ngoné la reine mère, ne ko lii ak lii noo ko gisee, nan laa ci war a communiquer? Boobaa yii yëpp du ci am, parce que je vois des commentaires yuy wax naan maman léegi yëg na succès. Gis naa ay commentaires yi wax naan maman mii elle a intérêt mu def ndànk, sinon tim laalaa kem bii mu am bu doon 100 personnes lañ, dinañ dem ba toll ci 10 personnes. Sénégalais, xam nga la lay jàppee nit wala lay nawee nit? Ngay wax wax ju baax di ko teg ci code, ñu tooñ la, nga génn wax wax ju baax teg ko ci code, gañe nga ay vote. Maman dañ doon wax naan bureau de vote yëpp gañe na ko, mais démb sortiem bi mu def, ñu bëri dañ ne maman day def victimisation. Te Sénégal gis nga victimisation ah ak yërëm leen ma ak dañ maa tooñ ci internet bi, kaay leen xool. Bu yàggee ba yàgg, nit ñi dañuy génn ci yow. Te maman, elle vient juste de démarrer, c'est-à-dire maman business am mi ngi doogay lancé wu. Bu mu nangu communication bu bon di def di ko réciter loo, maanaam di ko wàccewaat. Mooy niw diw na wax na dara ji man ak teg dama war a tontu. Maman li daal Mame Ndiaye Savon bu mu ko dal, moom na créé chemin wu boppam. Mooy Diagne Ñaar bu nekkee ci internet bi di ko yàq lu mel ni xamee, tontu bi du maman mooy taal live am pour tontu ko. Maman xam nga lan la war a def? Dem ci Youssou Ndour, yëkkati ay millions yu bari, ne ko: "Papa, jaay ma sa patt pataaral gi." Youssou Ndour lan la déggul ci métier bi? Waay waay père, waay waay papa, waay.
Yéen a nangoo liggéey.
Waay père, waay.
Borom Gambie.
Waaye sama papa ji waay, xam man Ndakaaru moom, wuy ma, man Ndakaaru moom doo fi dégg mu kenn ma naan ko papa. Waaye yow yaay sum père yow. Waaw, yaay sum baay, dégg naa maa seen baay.
Mooy borom Gambie.
Mooy borom Gambie yi ma ko xamal yëpp. Yaa ngi dégg? Donc moom daa war a yëkkati ay millions yu bari, def daagu daagu déggan mbaay ba ci Youssou Ndour, ne ko: "Papa, jaay ma ci sa patt pataaral gi." Parce que Youssou Ndour amul, dañuy wax Wally Seck, mais lu Youssou Ndour dégg yëpp, Wally Seck xaaj ba dégg ko ko. Léegi nag maman vulgaire moom, xam nga lan moo koy def, lan moo koy créer mu doon une femme très puissante au Sénégal? Mooy bii kamaj.
Mais Diagne, doguma la, est-ce que maman nekkul ne dafa commencé Dafa commencé yëg succès comme ni ko yenn Waaw, dama lay poser question, waxuma ne daa yëg succès.
Waa ñëwal. Ah dégg nga, waa gis nga, yow yaa wax.
Dama ne la est-ce que nekkul ne dafa commencé yëg succès comme sénégalais yi ni ñu ko commencé di waxee? Am na commentaire yoo xam ne nee nañ dañoo commencé sonn ci victimisme maam bi maman bi muy def. Est-ce que tey loolu mënu ko yàqal loo xam ne nii carrière am, comme ni nga ko waxee, mi ngi soog a door, mu bëgg a jël loolu à chaque fois ku ko wax rek mu génn daal di lay tontu?
Mais loolu laa lay wax, alaaji, Jaañ ñaara fi ne, Jaañ ñaara fi ne ba Jaañ ñaar yëg succès, suñu borom rocc la mu ko joxoon. Par exemple, bu ndaw laa la jox. Xam nga mën a yow li ñuy def nii, nit ñi ñu ngi koy commencé bëgg ci internet bi. Tey jii bu ñu dof dof loo maa yow di yëg succès naan non yëg succès commencé mbagal, suñu borom loolu la gën a bañ. Bew sooy bew muy rocc lu mu la joxoon. Xam suñu borom kañ la lay yokk? Nga gis ni Jaañ ñaar ak Vito ñu ngi am succès ci internet bi, nit ñi di leen seetaan, bu ñu génnee: "Ah Jaañ, maa ngi lay seetaan, li ngay wax dafa nice nice." Léegi nag loolu noonu da nga ko war a rafetal, daan ni: "Ah, wax dëgg yàlla, maa ngi sant suñu borom." Sant suñu borom gi mu ngi koy jiitele ci bon kii kat, wax dëgg yàlla, succès mi ngi commencé am, mi ngi gis ni wax dëgg yàlla nit ñi ñu ngi koy bëgg. Ma étudier loolu noonu di wax alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi sant suñu borom. Tu vois, donc moom maman vulgaire, erreur bi mu njëkk a def mooy à travers dara am rek nga xool benn numéro rek méngale ko beneen numéro boo xam ne dafa nekk kaaw, nga ni moom la. Alaaji, yàlla bu ko erreur yi mel nii dalati moom maman. Maman, calme-toi, réfléchis avant de faire, réfléchis avant de parler, avant kenn di wax ci yow ci internet bi ak wax ji nu mu mënti toll. Xam nga lan mooy sa succès? Xam nga lan mooy sa ndam yow maman vulgaire? Mooy nga ni kamaj, silence total. Ñëpp dañ naan lu xew, mais maman silence am bii nii, ça fait peur, ça fait mal. Loolu noonu ndam rek nga ciy am, doo ci am défaite. Donc yow maman vulgaire, man maa la ko conseillé personnellement, man Diagne Naar, nga ressaisir, mooy nga calmé wu, parce que nag alaaji, ki nekk ci kanam rek la ñuy sànni ay xeer. Te yàlla daf la dimbali nga, maman, ma rappelé la sa histoire, yàlla daf la dimbali nga doon nga bokkoon ci nit ñiy fayeeku salaire. Te ki la doon fay sa salaire, sa patronne, c'est la femme la plus suivie au Sénégal. Nga fexe ba génn foofu noonu di xëccanteeg moom podium numéro 1 bi. Nit ñi ñi ngi naan maman moo jëlee podium bi ci Mame Ndiaye Savon, jëlee couronne bi ci Mame Ndiaye Savon. Coow loolu daanee la guñu, joxaguñ la tu couronne bi, nit ñi ña jox nañ la ko, nga commencé di tontu. Tontu moo dul yoon. Alaaji Wally Seck def ne li ma yàlla defal mayatuma may wër di tooñ wala di tontu.
Di tontu.
Li ma yàlla defal leen rek la ma yàlla may mooy di wax alhamdulilahi rabbil alamin, bàyyeeg nit ñi sama der. Maam Cheikh Fall dani nit ñi boo bëggee ànd ak ñoom da nga leen di bàyyee seen der te bàyyeeg leen sa der.
Dëgg la.
Ay maman, lan la lay yàqal ay ñoom jaañ ñaan ñii wala keneen nekk ci TikTok bi di wax ci yow? Ah, nangul tuuma te dis gor. Maam Cheikh Fall loolu la wax, nangul tuuma yi rek. Boo ko nangoo moom, suñu borom da lay defal jàmm te da ngay gën a kawe. Li gën a ëpp solo moom mooy yow xam nga yow yaay kan. Et puis évite de faire des réponses inutiles ci réseaux sociaux yi pour créer buzz. Sa buzz am na.
Mooy nit lu mu mënti wax ci yow, bul taal sa live wala nga def sa vidéo tontu. Man je pensais que ni sax quelqu'un comme sa jëkkër Cheikh Ibra dina la wax: "Eh maman, lii c'est pas le moment opportun ñu si tontu, dama am liggéey bu ñuy def, nañ def focus te liggéey si." Gis naa mu def benn affiche ne day dem Gambie. Loolu noonu moo war a doon ay tontam. Comprendre nga? Donc maman, calme-toi, yow yaa nekk ci kanam pour l'instant. Ku wax bàyyi ko mu wax te nga liggéey sa liggéey, parce que nag team moom moo ko fi créé, team laalaake. Tey ji dem nañ ba xale yi di créé ay team. Donc moom na góorgóorlu bu baax a baax a baax moom.
Mais est-ce que d'accord nga mu ne décision bi mu doon waaj a jël ne dafa bëgg a annuler li nga xam ne moo di foire boobu nga xam ne moom la doon war a def ak Bijou Ngoné fële ca Gambie ak yenn programme am yi nga xam ne?
Da ko bëgg a annuler?
Ah waaw, loolu la.
Lu tax mu koy annuler? Partenariat am ak Bijou dafa arrêté?
Non.
Wala
bi coow li amee mu ne dafa sonn. Xam naa day mujjee.
Waaye maman ba bul def victimisation, bul dugg ci maman. Yow fi mu toll nii Yàlla dalaa dimbali ba da ngaa naroon doon, c'est-à-dire maman dafa naroon doon jigéen bu macha Allah bu puissante su génnee ci ay victimisation. Mais la vaste entrepreneuriat bi mu def réussite yi, ah, am ci ay centaines de millions. Loolu boo génnee di victimiser wu ba bàyyi ko koy yàqal. Premièrement di nga yàqal sa bopp, di nga yàq économie réew mi. Imagine nga maman vulgaire jóge fii ànd ak plus de 40 femmes dem beneen dëkku jàmbur liggéey fa, dajale fa seen ay millions, indiwaat ko ci réew mi. Kuy gagné du réew mi. Diomaye Faye loolu la bëgg de. Le premier ministre loolu la bëgg de. Donc moom na ko Yàlla dimbali ba yooyu noonu mu nekk mu doogoy départ quoi. Waaw.
Alors dañuy daal.